Ñii di solu di summi, yor téléphone bi 2 minutes yu nekk ñu solo ca, summi ca, photo wu ca, photo ca mbooloo ma, wane ca jur ga, wane ca lañ togg ba noppi, wane ca lañ toggagut, wane ca diw mu ñëw ak diw mu indi nangam ak diw mu am moo xam ne ak diw ak ñëwam daa am solo. Mbokk yi, koo xam ne day ñëw ba dem, boo ko xool ci télé yi doo xam ne ñëwoon na fi. Lu mu jariñ màggal gi? Xanaa ñoom ñëwuloon ñoo koy xam. Waaye la ci gën a yéeme mooy dajaloo ga. Amul góor fee, amul jigéen fee, ñéppay dajaloo rek, mel ni sax ab ja. Loolu bu fekkoon sëriñ bi mën naa xëy xëy na nañ ko bàyyi. Bokk yi, ba ñuy liggéey jumaa Njareem, jigéen ña newoon ci biir këram laajoon nañ ko ndax mën nañoo barkeelu ca jumaa, ca liggéey jumaa ja. Amuñu luñ ca joxe, waaye dañoo bëgg di yanu ca la nit ñi yanu. Mu ne cib charte: góor du leen gis, du ngeen gis góor. Su munta am, toog leen. Wa qarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarruj al jahiliyati al ula. Root ndox mu ñuy naan dara gënu ko doon farata, di ca togg, di ca laal ndox, di ca gub. Bu munta ñàkk, dane woon waxtu woo jigéen ñee rootee woo góor ñee roote, bu ñu fa daje. Su munta am, na jigéen ñi toog, góor ña di root. Te bu ñu rootee bay indi it, bu ñu gis jigéen, bu leen jigéen gis, nañ ko fa teg, wàññi ko dem. Bu jigéen ji ñëwee, seet fu mu koy sotti, mu sotti ko. Kon lii xew nii, bu ko fi sëriñ bi fekkoon, mën naa xëy xëy ne bis bi nañ ko bàyyi wala nañ ko delloo fa mu nekkoon bu njëkk, ku ne di ko def fa mu koy def. Te moo ne bokk yi, woote gi Tuubaa, sabab si doontoon lenn lu dul at mu jot sëriñ ba daan woote, jamono melut nii mu mel ci mën a toog fenn wax ñëpp jotandoo ci. Jamono melut nii mu mel, waruwaay yoo xam ne foo bëgg a dem dem fa ci lu gaaw, te wax ak nit ñi war na ko. Mu seet foo xam ne fii ñëpp nangu nañ ne ñoo ko bokk. Koo ne kaay ma jox la sa wàll, mu bañ, ndax day gëm ne la gaa yi dese ko ëppale. Boole caag ab nos boo xam ne bu nocci ko wut lu ñu bëgg mën nañ koo def. Loolu moo doon sabab si mu tànn bis boo xam ne sëriñ bi moo ko digle ci nekkam. Loolu rek la, lu yomb la. Leneen lu ci xew daa dab, da koo dab rek. Te nag nii mu ko dabee, su fekkee kàddu jibu ci bañ man koo bàyyi, day jar delloo ko ci cosaan la. Ndax kenn du wut lu baax di fa wute leneen, kenn du wut lu baax kese kese ba leneen fekk ko ca. Te kat leneen fekk ko ca jooje du yem ci ña ko defoon kese, ndax Yàlla meram xàmmewut ko defoon ak ko defut. Su ko defee nag, kàddu goo xam ne gi kàddu digle ak tere la, jot na sëkk mu jib ci ne bu fekkee sant Yàlla lañ fi woote, nañ wax ni ñuy sant Yàlla. Ku ci tënku ñu xam ne tënku na ca, ku ci tënkuwul ñu xam ne tënkuwu ca, ñu xam ne bokku ci. Bu fekkee jaamu Yàlla lañ fi woote, waxtu wu jot waris naa mën a dem ci jàkka ja, mbooloo mi topp kooka, ñu julli sëlmal. Bu ñu dee joxe ay dog joxe ko, suñ ko du joxe, kenn ku nekk delluwaat ci lu baax la mu nekkoon ci ak wéet. Waaye bokk yi, nii mu tàmbalee demee, mi ngi tàmbalee ci yañ cey jëfandikoo. Danañ ko wane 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 ba nga xam ne yow dootoo bëgg a jëfandikoo sax ndawal far yàpp. Diw indi na fi nangam. Am na ci koo xam sax dégg naa mu naan xawma ko indi woon a wax wala dañ ko jot, mu naan nag yi mu indi ren am na ci nangami nag yoo xam ne fi ñu toll nii temb dañoo tollu diggante, daa bëgg bu ñu amee doom ñu di ci jox kii muy naan meew, kii ak kaa. Muy lu ñaaw, muy lu ñaaw loo xam ne lii kenn mënu koo nangu. Kon boog am na ci jëf yoo xam ne yi bay boo ka ko doon jëf seeti ku koy fay ku dul Yàlla, ndax daanañ tagg nit ci buy joxe ci ndeyjooram, càmmooyam du ko yëg, te ñoo bokk jëmm ji. Mooy dana ko suturaal, suturaal ko ngir Yàlla, ba kam koy jox mook moom lay doon daal yam ca. Waaye nag bu fekkee ki nga koy jox daa siiw rek, daa siiw, soo ko fa yóbboo siiwalukaay yi danañ ko siiwal. Bu dee loolu dong la moom, amut waxtu, amut bis, jërut dàkk bis bi nga xam ne bis bu daw yaram la, bis bu daw yaram.
Bis bu daw yaram, bis boo xam ne bii kër gu tas taxawoon na, njaboot gu tasaaroo taxawoon, bakkan bu rot taxawoon. Ñu dem a dem ba mu jàkk, du dara lu may lekk ak naan ak tëgg ak fecc kepp ak wanewu dong jar nañu far ko bàyyi. Am na ñu ci am nag ay intérêt, buñ ne nañ ko bàyyi, ñu ne ëpp naa def, fekk seen bopp dong nga leen ca bàyyi. Waaye su fekkee nii lañ nar demee te mënu su ko bàyyi, jar na ba ko. Kenn ku nekk di ko def këram, kenn ku ne la muy def biir këram moom kenn mënu koo àtte. Waaye bu kenn sukkandiku ci woote bi nga xam ne Yàlla dong nga tax, mooy cosaan la, ba far ay mbumbaay muur ko ba kenn talatut sax lekk ak naan, far lu may ay film, ay photo, ay wanewu ak taggaate. Kon warugaru digle ak tere taxaw na. Kenn ku nekk nag bu mu xeeb boppam ci ne diwa ko war a def labirinte. Kenn ku ci nekk yoonam ci jaaroon du woowa, mu woo ñam ko siqal, mu wax ak ñoom. Ndax kat digle ak tere saa bu dakkee wala mu jël ak bër, seytaane daal di ubbi ab liggéeyam, moom tàmbalee liggéey. Te mel na ni fis na, ndax nit ñi moom wuyu si nañ seen kem kàttan. Jafe-jafe yi am yépp ci fu ñuy jaar ba dem, ndax ndox mu taa ak ndox mu ñuy jàppee ba mën a julli ji wala ñu togg ca, amoon na jafe-jafe, waaye nit ñi jàmbutuñ ko, ñurum ñurumee wuñ ko, dañ doon wuyu si ngir Yàlla. Kon boog wax ak nit ñi jot na. Jàngoro jooju nag muy mel ne ku màndi te naanu dara, am na lu koy teg nit, bokk na ca gëm Yàlla gu des ak ñàkka amuk fiir ci diine ak ruugoo xam ne gii dafa wéradi, ak it jumtuwaay yi nga xam ne day xeetal nit ñi ci fo ak sàggan ne gàññ gàññaaral te am baat ci réew mi. Loolu nag bu dajee day soreel nit ñi Yàlla ci waxin, waaye la muy soreel nit ñi mooy seenum xel di dem ci Yàlla, lu ci nekk ñu ne lu ci Yàlla digal ak lu mu ci tere. Waaye it day woyofalal nit ñi lu diisoon ganna, ndax jaxasoo moom ci diggante aw góor ak jigéen, jigéen ji sol na ko neexe, góor ñi sol na leen neexe, ñu jokk bokk jenn taabal jàkkaarloo, kenn ku nekk di jëlante adresse, ñuy waxante ay wax, ndax kenn dox seen diggante, musiba la. Moo tax ku amul diine ju wér joo xam ne saa bëggee def xel mi ne yar ci bis pénc ak bu ñu ko suulee ci bàmmeelam, am xelam du ko jariñ dara. Te it kenn mënu koo waar, kenn mënut tax ñu bàyyi ko, lu dul bàyyi nañ bis bi defatuñ ko, ndax ku nekk di defe këram kepp. Waaye li fekk ñu ngi koy def di gën a dajale nit ñi, nit ñi di ñëw ak nañ ko mane, di gën di wanewu, ndax ki ko defoon daaw fekke ko ren danaan daaw la woon 10 la woon, ren danaa ko def jéem a def 20 wala 30, musiba am. Su ko defee nag ñi nga xam ne ñi ñoom seen loxo dafa jot seen gannaaw mënuñ ko, di leen tàmbalee ñee naan lu tee ma wuti alal def na ñoom, ndax ñi ko mën a tere dañ ne pat noppi ci, kon lu baax la. Te am na ñoo xam ne kon duñ gis ni ñenn ñi noppi ci ñu ne baax na. Waaye ñi nga xam ne it seen loxo dafa jot seen gannaaw te ñu dëkk ci dëkk bi, màggal gi di leen fi fekk, di leen fi bàyyiwaat, bokk yi ñu xam le ne am na ci ñoo xam ne yëguñu màggal gi, dara àggut ca ñoom dara. Am na ci kër yoo xam ne yii ña fa doon nekk képp ñoo fa nekk, nañ daan génn ci seen ëtt ba la ñuy génne, nañ daan toog seen buntu kër ba lañ daan toogee di xaar Yàlla. Te dem fa yëf ya nekk, bañ fa daan, bañ fañ daan jënd ji lañ doon jënd di ko jëfandikoo, dem fa jafe na leen. Kon boog pasar pasar ji ak ñoq ñoqal gi bu munta ñàkk, nañ ko tàmbalee si ñu gën a néew doole bokk te soxla ko. Waaye koo xam ne kii sax da nga koy yàq, da nga koy yàq, mu gis ko ni yaram bi daw, ndax dañ ko tere lu saf suukar, tere ko lu am diw, tere ko yàpp, tere ko jën, tere ko café, tere ko ataaya. Kooku won kooku lu muy jariñ? Ay bët day suural nit, am xel mooy suural nit ak pas-pas. Fi may jeexale mooy la taxoon ñu woote ko mooy dajale njaboot gi, ndax dem yombutoon. Dajale njaboot gi ndax wax war na kilifa gi ak ñam yilif. At mu jot Ku ñëw da nga yóbbaale loo xam ne doo ko fàtte ba déwén. Xawma mi ngi am waaw wala déet, waaye loolu moo doonoon sabab si. Boole ko boole leen loo xam ne ñëpp xam nangu nañ ne ñoo ko bokk. Loolu rek la, du leneen. Waaye la doonoon sabab, la doonoon cosaan la mooy na ko ku nekk di defe këram. Moo tax ngeen xam ne kuy waxe am xel ak kuy waxe xam-xam du benn. Bam ne na ku nekk defe këram, bi ñu ko doon defee ci kër yi yëpp mën naa bañ a am. Waaye it jamono moo laajoon dajale njaboot gi ci fenn foo xam ne danañ xam leen fa boole. Ña daan ñëw di màggal si bu njëkk ci ñi doonul mag mën nañ ko fàttaliku, te lu ñu woon nii mu demee léegi. Ña daan màggal si ñoo daan indi seeni yëf. Suñu màggal see ba màggal gi jeex, bu desee baax na, bu desee bu desut baax na, su desee ñu bàyyee ko ak waa Tuubaa dem. Loolu moo amoon. Dañ daan yanu matt indi ko, yanu la muy àndal lépp indi ko Tuubaa. Moo tax waa Tuubaa dañ daan yàkkamti ñenn ñi, ñi ko gënoon a soxla dañ daan wuti ko daal ak ñoom, ndax yooyu ñooña ya ñuy àndaale day fekk mu soxla ko lool, te bu ñuy dem bàyyee ko la fa des. Waaye nag léegi lu ñëw yoxo yañ koy teg ndax mi ngi jàll waaw wala déet, ab laaj la. Waaye waa Tuubaa noonu la ñu daan def bu njëkk. Su ko defee nag la sëriñ bi mag bi waxoon ne wàññi tib yi jot na, wàññi tib yi jot na. Bokk yi di tibb yenn tibb yi ànd kook di dox mënta ànd. Bu itam woowu nekk ci Jazbul Qulub bi Allaamil Ghuyub, lahu xitaabi daa'iya bima yuhibbu maadiya wa qaada li agraadiya zaadan li daaril karami. Nee na woon lu ngeen ci jublu, ñu ne ko noonu rek, maanaam nu ngeen ko dégg, mu ne loolu noonu rek. Ki may waxal mooy ki nga xam ne ku ko woo mu wuyu la, te lu waaye am moo la ko jox, moo ma wutal yóbbal bu mat sëkk, muy indil ma pas-pasu diine ak lislaam bu may royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ëllëg. Ak wuuteeg aw dégg dañ ne léegi moom lekk ak naan la rek ak mbumbaay. Zaadan li daaril karami ji moo ko ñoroon, ab yóbbal bu jëm ëllëg.